Employé bi nga xam ne nii mi ngi liggéey te amul benn corps boo xam ne mooy def contrôle par rapport ak li muy liggéey, amul benn koo xam ne nii ñun bu ñu amee différence moom la ñuy wax ak ci état bi, moo xam ne nii moom la moo mën a dox suñu diggante ak partenaires yi. Partenaire bi su bëggee yokk day yokk, bu bëggee wàññi mu wàññi, mais du ñun ñooñu ci mën wax dara. Moo tax ñu interpeller état bi mu wax balaa lii di gën a àgg ci gën a yàqu. Yàqu na ba pare, moo tax ñu koy oo pour mu jël en charge lii, sinon dana gën a sooxe, sooxe na ba pare dana gën a yàqu. Moo tax ñu ootee pour mu dimbale ñu, ñu mën a toog négocier waat contrat bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ak partenaire bi. Commission boo xam ne nii ñi koy liggéey ñun dañ ci gis seen bopp, mën cee continuer emploi yi ñu doon fay. Fi ñu toll nii ñiy liggéey kenn mënut fay salaire ci lii ñu am. Comme exemple bi ñu ko joxee, ku am 74 000 ci 100 millions, nga liggéey 200 quelques millions am ci 150 000, mënul fay sax benn salaire. Ku doon jël ay employés di def di fay ay cotisation sociale, tey naka nga mën a continuer ci lii di ci fay say cotisation sociale? Bu nekkee lii moo nar a continuer, ça veut dire que li nga xam ne ñun moom lañ doon contribuer pour nit ñi nga xam ne dañoo dugg ci gaal yi di dem, il faut ñu obligé ñuy dem parce que amatul ñu leen mën a téye. Moo tax ñuy interpeller état ci lii nii bala moo gën a sooxe. Moo tax ñuy ñaan fekkee daal état bi am na lenn loo xam ni mën nañu cee dimbale, parce que def nañ une semaine boo xam ne liggéeyuñ, muy dimanche bi passé, lundi bi passé ba dimanche dañoo grève woon. Tey jii commencé woon nañ lundi, amaguñ benn date boo xam ni fa lañ ko war a yemale, lu dul bañ toog ak Orange négocier loo xam ne nii danañ delloowaat lii nii, maanaam li ñu jotoon liggéey kenn ku nekk ci mois de février bi, ñu jox ñu suñ commission boo xam ne intégralement lay nekk. Maanaam li nga xam ne moom moo nekkoon ci plateforme bi ñoo liggéey, nga xam ne chaque jour boo liggéeyee ba wàcc, le lendemain da nga gis volume bi nga liggéey, gis commission bi nga liggéey, ñu jox ñu ko intégralement ba mu pare. Bu ñu paree ñu door di négocier waat ba xam naka la ñuy liggéeyee. Mais mënuñoo continuer ci liggéey ngay liggéey à la fin du mois nga xam ne lii ngay xaar, ñu toog ba le jour plus 7 ñu door la jox commission bi tamit, loolu ne dañ day jeex.